Dal leen ak jàmm. Yoon ak politique bari lool ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur moom xëy dellu si waat ci li bees ci mbirum bato bi yeboon engrais te nu xayma ko ci lu ëpp 3 milliards. Journal Futurs Médias bi ne cargaison d'engrais bi nu sàccoon ca port bu Ndakaaru te homme d'affaires bi di Raoul Chandra jiite ko, procureur de la République def na réquisitoire ba sàkku ci juge d'instruction bi mu inculpé ñi ci jëndoon, muy homme d'affaires bii di Aziz Ndiaye, papam ak frère am Massata Ndiaye, waaye itam yeneen i commerçant yu ci laale woon di Aliou Diouf Lambaye ak Ndiaga Tall. Ñii ñëpp procureur nee na nañ leen toppee recel. Ku ci mel ni Mamadou Lamine Ngom ak Atoumane Si moom mandat d'arrêt lan gàll seen kaw, waaye ba fii kenn tegu leen bët. Li lépp tax ba L'Observateur ne mbirum bato ba yeboon engrais bi tolloon ci 3 milliards ak 9 millions te nu sàccoon ko ca port bu Ndakaaru, mbir mi déclenché waat na. Mbiri directeur général bu Sencret déclenché waat na. Libération yéenekaay mi nu baaxe xibaar bi ne Issa Savaré la waa ji tudd, moo jiite Sencret di entreprise bu yëngu ci microfinance. Gannaaw weeru juin bi ñu ko tëjee 6 weeri kaso yum tëddul, bile yoon tegaat nañ ko loxo, te lépp ci léexoor ak njublang ak taxawal entreprise boo xam ne yorewul benn kayit lañ ko cay toppee. Lii tax ba jamono ji mu nekk ci guddi gu bët setagul. Keneen ku nekk ci guddi gu bët setagul moo di Amidia. Libération yéenekaay ne ci force spéciale yi lañ ko tudd. Juge bu deuxième cabinet door na ko niki démb mandat dépôt, mu nar a yokk ci limu ñu ni tudd ci force spéciale yi. François Mancabou moom it ci force spéciale yi lañ ko doon tudd. Les Échos yéenekaay ne Ousmane Sonko wax na ci ay mbiram. Njiitul Pastef ne François Mancabou mooy 19eelu doomu aadama bi nu faat niki weeru mars atum 2021 ak léegi. Sonko ne li tax takk der yi doon fitnaal François Mancabou moo di ne dañ koo bëggoon a waxloo ne Ousmane Sonko moo leen yabal ngir ñu def jëfi terroriste. Waa ji lànk, ci lañ ko fitnaalee ba mu faatu. Barthélémy Dias ci Vox Populi ne mbiri force spéciale yi yépp li ko tax a jóg moo di tuumaal Ousmane Sonko, jiiñ ko terroriste. Diaz fils ne lu leen neex nan def, waaye na leen biir ne bés dina ñëw képp ku laale ci ñaawteef yi di nga fay benn benn. Enquête yéenekaay ne faatuk François Mancabou bi, enquête bu leer te jaar yoon la ci organisation des droits de l'homme yi bëgg ci lu amul benn sikki sàkk. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne enquête bi li ci jiitu moo di nan ko nangoo ci loxoy waa police, jébbal ko waa gendarmerie. Source aane lu ci mën di am daal, faatuk François Mancabou am nag lees waxul, ndax nag ba fii parquet bi waxagu ci dara lu leer. Défense bett di xaar lépp génn ngir mu mën a def ab contre expertise. Yéenekaay bi ne ba tey nag néew François Mancabou moo nga tëdd ca margo ba di xaar lan moo ko faat. Le Quotidien ne kaso yi daal bëri nag lees waxul, te it prisonnier yàgg na fa rëcce, rawatina ca maison d'arrêt et de correction bu Rëbës. Ino fa la rëcce woon, booy jinne rëcce na fa, ba ci Pape Mamadou Seck mi mujjee réer ci li nu wax te ba fii kenn gisagu ko. Ñii naan daa réer, ña ca des di naan daa faatu. Stress ndeke day faat. Gëstu bu yaatu la ci journal Bés Bi Le Jour def. Yéenekaay bi ne bëri na ñu ngeen di dégg ñu ne xaru nañ, stress wala ay jafe-jafe moo leen ko teg, waaye nag lu ci mën di am daal, xaru moom daganul. Campagne électorale bi lépp moo ci dagan gannaaw liñ ci araamal. Liñ ci araamal nag bokk na ci fitna gi jolli ci fan yi ci ay jàppante yu dox ci diggante waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi. L'As Quotidien jaamaarloo yooye moo waral ba ñu tojate mairie bu Médina Gounass ba nekk ca Géejawaay. Sud Quotidien waa société civile bi moom ñoo ngi artu wanep ak GRADEC jiitu ca. Journal L'Info ne fitna yi daal ca Géejawaay la xewee, doxoon ci diggante farandoy Ahmed Aïdara bu Yewwi Askan Wi ak Racine Talla bu Benno Bokk Yaakaar, ba tax jamono ji ku nekk nee nga di nga porter plainte sa morom. Mor Diaw mi yore kàddu waa Yewwi Askan Wi ca Géejawaay ne maire bu Wakhinane Nimzatt di Racine Talla moo digal ay militam ne leen attaqué leen caravane bu Yewwi Askan Wi. Mu ne lii lépp nag li ko andi moo di seen nërmeelu gi nu amoon keroog local ya moom lan mën a gut a fàtte. Waa Benno Bokk Yaakaar ca geneen wet ga ne waa Yewwi Askan Wi ay tooñkat lan te it ñoo leen di provoqué. Waaye nag lu ci mën di am daal, politique bi moom ci campagne lan toll, war a dem ci élection bu noppee itam mu war a am ku jël ndam li. Waaye bay sa waar bam sës ca ñag ba ndam la, waaye itam sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag bi ba màtt fa nit, gàcce la lay jural, ndax nag fu màtt màtt ba yegg sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Serigne Saliou Seck dañu jàngale ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi ne sut ñu def pàttali ci li ci gënoon a fës. Ndaw si di Ami Dia bokk ci Pastef, jàllale nañ ko kaso démb gannaaw bi ñu koy toppee jéem a salfaañe kaaraange réew mi. Moom Ami Dia, ñu ne dafa bokk ci kuréel gi ñu tuddee force spéciale. Ousmane Sonko xam ne dina ànd ak njabootam ci xeex bi pour ñu bàyyi ko. Coow laa ngi wéy ci mbirum faatuk François Mancabou. ASRED di kuréel gi taxaw ñu nekk ci kaso yi gëm ne dañ ko.
Ko métital tax ñu fas yéene porte plainte ci tuuru njaboot gi. Njabootu François Mancabou sax nar a janook taskatu xibaar yi naka tey ci gon. Ay nit ñu bëri di ñàkk seen bakkan ci kaso yi wala ci biñ leen téye garde à vue, lim bi takkul lool. Àndoon nañ ci ak Jo Maron. Waa ministère bi yor njàng mi di jaajëfal bu baax jàngalekat yi ci résultat yu baax yu ñu am ren ci certificat bi. Neen 73%, maanaam 100 élèves yoo jël, 73 jàll nañu. Kon dégg ngeen ci waa ministère éducation nationale. Tàggat yaram leer na léegi. Kalidou Koulibaly, joueur Chelsea la ca Angleterre, signé na nag contrat bu toll ci 26 milliards francs CFA, di 20 milliards ak juróom. Di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak mbirum François Mancabou nga xam te ne dañ ko jàppoon daal, mu daal di sonn lool, ñu yóbbu ko ci hôpital principal, mu ñàkk bakkanam. Ñi nga xam te ne nag ñu yor l'enquête bi di procureur xam ne moom moomu nag moom moo jël, moo doon dóor boppam ci miir yi ak grille ya nekk fa ca sûreté urbaine, ci la ñàkkee bakkanam. Waaye njaboota ñoom gëmuñu lu mel, gis dañ ko méttal. Ak lu mën a xew, ñi di ASRED, di kuréel gi taxawu ñu nekk ci kaso yi, nee neen li am te am te wóor moo di ne moom di François Kabou dañ ko méttal jamono ji dañ ko téye woon garde à vue. Waral sax ba Ibrahima Sall, njiit ASRED, ne daañ def plainte ci turu njaboot gi ngir ñu leeral mbir moom le. Ñu teewlu Ibrahima Sall.
ASRED mi ngi vraiment am naxar ci kàddu yi nga xam ne procureur yëkkati na ko gannaaw bi mu génnee dem ba jàkkaarloo taskatu xibaar yi, continuer di teg ay tuuma yu diis a diis si nit ki nga xam ne faatu na, te moom faatu bi mu faatu mënatul jug setal deram. Am na article boo xam ne moom la ñuy wax article 11, boo xam ne premier document juridique muy Déclaration universelle des droits de l'homme, dafay wax ne bépp doomu aadama bu ñu teg loxo tànk attew ju la innocent nga. Kon procureur mi ngi doon continuer di tuumal nit koo xam ne jàpp nañ ne moom si innocence la deewee. ASRED mi ngi demandé procureur mu jéggalu ci kaddu yu diis yooyu nga xam ne teg na ko ci kaw François Mancabou. ASRED mi ngi continuer di dëggal ne François Mancabou dañ ko torturer, dañ ko xoxatal ba mu ñàkk bakkanam, te wax ne jëf jooju mënul nekk loo xam ne dafay impuni. Maanaam pare nañu pour lënkaloo ak Amnesty ak kuréel yu mag yi nga xam ne ñoo nekk fii si réew mi, ñu dem porter le combat, yóbbu ko ci ëttu attekaay yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna, ak suñuy avocat dinañ leen jox mandat ñu topp mbir boobu.
Mu nekkoon Ibrahima Sall, jiite ASRED, di kuréel gi taxawu ñi ñu denc ci kaso yi. Ci mbirum François Mancabou sax, njabootam nag tey jii nag ci ngoon gi daañu jon ak taskatu xibaar yi ngir indi leeral ci mbir moomu. Njaboot gi nag booba léegi li ñu wax moo di ne dañ ko métital biñ ko tëyee, te loolu moo ko fàtt moom François Mancabou. Kuréel gi saytu nekkin wi ci kaso yi di Observatoire national des lieux de privation de liberté xam ne nag ne ñoom jotoon nañ dem démb ca sûreté urbaine nga xam te ne fa la ñu téye woon garde à vue François Mancabou. Ci loolu sax xool nañu registre ñi nga xam te ne mooy ñu ne tey garde à vue foofu la, wante tamit daf nañ fa xool vidéo enregistrement extrait boo xam te ne mi ngi tukkee ci enregistrement vidéo surveillance fa nekk. Nee na nag daañu def ab rapport bu ñu noppee ci liggéey boobu ñuy def. Ki nga xam te nag mooy François Mancabou faatu jamonoy garde à vue, donte sa hôpital la faatu duguleet nag lim bi takku na lool ak nit ñoo xam te ne dañuy faatu ci commissariat police wala brigade gendarmerie jamono garde à vue wala bokk ci kaso bi. Leereel yeeg Jomaron.
Ci nguuru Macky Sall bari na ay jafe-jafe yoo xam ne nañ ko nemeeku, mooy ay nit ñoo xam ne dañ leen jàpp, yóbbu leen ca kaso, ñu faatu fa, wala sax ñu nekk ca garde à vue, ñu daal di fa faatu. Lii nag métti na lool, te am na ay kuréel yoo xam ne ñoo ngi yëngu ci organisation droit de l'homme, jot nañ ko xeex, waaye mbir mi ba léegi mel ni amul benn solution. François Mancabou moom nag dafa faatu ci 13 ci weeru juillet ca hôpital principal. Mbir mi nag jaaxal ñu bari, indi fi coow. Njabootam lu ñu soxla jamono ji mooy na mbir mi leer. Askan wi ñoo ngi fàttaliku aussi ki nga xamante ne moo Abdou Faye. Moom nag bokkoon na ci ki nga xamante nag dafa jege woon lool kii di Boy Djiné. Bi mu dawee ca kaso ba, moom nag dañ ko fekk mu daal di faatu ci commissariat central bu Ndakaaru. Ñu ne njàmpe la daal di def ca baatam daal di faatu. Mu mel ni mbir mi yemul foofu. Elimane Touré moom sax transitaire la woon, moom dañ ko gardé woon à vue ci commissariat bu port, mu daal di faatu. Waaye njabootam nag biñ koy denc fële ca cimetière Layène foofu ca Yeumbeul Sud, njaboot yi dañu nee woon loolu mënul nekk, dañ ko faat. Taxoon na sax ñu jël ci ay avocat yu bari ngir rek ñu mën a leeral mbir mi bu baax a baax, waaye ba léegi mbir mi moom dara leeru ci. Rëbës nekk bërëb boo xam ne ci atum 2019 am na ñaari nit ñoo xam ne dañ leen yóbbu woon foofu ca kaso, ñu nekk fa daal di jaar foofu faatu, muy Cheikh Ndiaye amoon 18 at ak kii di Babacar Mané 19. Ñoom ñi dañu amoon crise cardiaque ci li ñu xamle, ba daal di faatu ci ay conditions yu doy waar foofu ca Rëbës.
Ñëpp a ngi fàttaliku 8 fan ci weeru mars 2021, njabootu Cheikh Wade ca quartier bu Cambérène. Foofu nag mu daal di faatu, yaayam nag soxla ñu indi ci ay leeral, waaye mbir mi moom dara leeru ci. Cheikh Wade bokkoon ci 14 ndaw yoo xam ne dañu faatu gannaaw ay manifestation yu amoon ca mars 2021, taxoon sax ci ay gox yu bari ci Ndakaaru yàqu-yàqu yi fësoon fa lool. Ci ñaawteef yooyu am yépp ci nguuru Macky Sall, amul benn dossier boo xam ne leer na ci.
Jo Maron mu fekk nag jamono jooju kii di Amy Dia, fan yii yëpp nañ ko doon wax, Amy Dia bokk ci Pastef, nekk ca Wakhinane Nimzatt, moom nag daal nañ koy jàllale ci kaso bi gannaaw bi ko juge bu deuxième cabinet d'instruction dégloo ba noppi. Liñ koy tuumaal mooy bokk ci complot bi jëm nag ci salfaañe réew mi ci karange gi, ndax danañu jot dafa bokk ci kuréel gi ñu woowee force spéciale ak la mu ki nga xam te ne Ousmane Sonko, njiitu Pastef, bokk ci waskan wi, moom xam na ne ñoom daañu taxaw ànd ak njaboot gi ngir xeex ngir ñu bàyyi kooku di Amy Dia. 8 heures tegal 6 minute.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ay parti yoo xam te ni ci Yewwi Askan Wi la ñu bokk, lu ci mel ni nag Appel 3J bu Aminata Lo Dieng, Crédit bu professeur Amidou Dats, FR PR FPRS bu Djibril Diop. Ñoom nag nee nañu dañ leen sampi teg leen nale ci Yewwi Askan Wi, rawatina nag ci seen affiche yi ñuy def jëm ci wàllum élection législative yi. Loolu day wane nag benn nañ leen, kon ñi dàq nañ leen ci biir Yewwi Askan Wi, waaye loolu duñ ko nangu ndax dogale loo xam te ne teguwul fenn. Karim Fall, Abdou Karim Fall, njiitu parti bii di Pare Suqali Sénégal, ñu déglu ko ci jokkoom ak Maguette Sow.
Li ñu seetlu woon mooy dafa am ay leaders yu bëri yoo xam ne yi dañ leen a xeex ci investiture yi, te comme niñ ko waxoon booba, loolu kenn defu ko ku dul Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak waa PUR, daal ci beddi ay leaders yoo xam ne yi dañoo incontournable fañ dëkk, ndaxte bëgguñu leader yooyu am doole. Mais depuis lors nag ñun génnuñ coalition bi, wax nañ Sénégalais yépp ne ñun ñoo ko créé woon, ñun ay membres fondateurs dañuy njëkk a signé charte yi du ñu.
Daanu na si aljuma ji, Zambie moo ko dóor 4 bal si 3. Si wàllu football ba léegi, ñu waxtaanee lu jëm ci tournoi ndam li, di tournoi bu nu organisé mu lëkkale 8 équipe nawetaan yi gën a rëy te am comité supporter yu am taxawaay ci dëkk bi di Ndakaaru. Tournoi boobu nag, agence Bamara Communication moo ko taxawal, mu war a door 3 fan ci weeru août ba 12 ci woowule weer ca Alassane Djigo ak Amadou Bari. Kenn ku bokk ci comité organisation boobule dikk na ci naka lañ ko fas yéene defee ak lan la ñu laxas ci football bi ngir mu nekk tournoi bu mucc ayib. Paya Mongbo moom mooy directrice des opérations et de marketing ci boobule agence de communication.
Tournoi bi mi ngi tudd Ndam li, sunu agence Bamara Communication moo ko mettre en place. Donc li ko tax a jóg mooy di defaraat xoolin bi nit ñi am ci nawetaan bi, parce que dañoo bëgg a def tournoi boo xamante ne zéro violence la, beaucoup de solidarité, beaucoup de civisme ak beaucoup d'activités sociales, parce que dinañ def set setal bésum lancement bi, te itam dina am journée de don de sang lundi 8 lay nekk, lundi 8 août, pour jàppale sunu structure sanitaire yi ci lépp lu jëm ci maye deret, ci lépp lu jëm ci accidenté yeeg yooyu, jigéen yi matu te soxla deret. Donc dina am 8 ASC yi ci bokk, ASC yu mag: Lébu gi, Baye Gaynde, Cité Avion, Farba, Ndenaat, Ginnaaw Raay, Kasanga ak Jamono 2. Donc li tax a jóg tournoi bi, ce serait vraiment wane beneen image wu nawetaan, xam ne sport nawetaan du xeex, du xulloo, mais ànd ñun ñëpp manko la suñu ginnaaw jeunes yi, pousser leen vers le développement, vers la solidarité et aussi vers le civisme. Fas yéene nañ ko nag def bés bu mag, bés bu rëy boo xamante ne show dina ci am, ay artistes dinañ ñëw, te dina am ay partenaires ak ay sponsors yu nekk suñuy wet pour dooleel.
Ñu waxtaanee footballu jigéen yi léegi nag, di Mame Moussa Cissé, moom entraîneur u Sénégal équipe nationale bu jigéen ñi itam bokk na si ñuy lim ci entraîneur yi gën a xarañ ci tournoi bi xewee ci réew Maroc. Moom nag am na njàngat lu mu def ci nu ñu ko ràññeetlee ci ñi 10 yi gën a xarañ ci entraîner ak waajal équipe nationale yu jigéen yi. Nee na loola dafay doon sas ci moom ak ñeneen ci ginnaawam. Mame Moussa Cissé ci micro Youssouf Bodian.
Mbégte bu rëy que bu ñu la tànnee, ràññee la ci say mboroom ba ñu ne ñu ngi lay nominé, defe naa lu am solo la, mais du rek sama liggéey man rek, liggéey bi liggéeyu équipe la.
Te tàmbali na déjà ci fédération bi nga xam ni ñoom ñoo ma jël ak direction technique, jox ma responsabilité équipe bi depuis 3 ans, ak commission football féminin bi nga xam ni Seyni Ndir Seck moo ko yoree, am confiance ci man, jox ma équipe bi et puis jox ñu les moyens de travailler, parce que maa ngi fàttali ni depuis plus d'un an équipe bi mi ngi entraîné. Beneen bi mooy staff bi nga xam ni ñoom laay liggéeyal bis bu ne, muy ay nit ñu xarañ, nit ñu.
Ci wàllub compétition boobule ak Amadou Sabar Ba la waxtaanee lu ni mel.
Résultat yi ñu amandi, mën nañ jàpp ne ndorteel bu baax la ci ñi nga xam ne ñooy équipe nationale bu taekwondo.
Bu nga xam ni wàllu përëm la lépp nag. Ourey Fall di kenn ci ñu bokk ci yëf yi te itam di combattante, mu koy wàcc ci tapis bi di xeex, jàngat na xale Sénégal yi ñu taxawee ci googu lay jàngat ci wàllu.
Poomsae yi ak Kurege. Kurege mooy li nga xamante ne ni mooy combat yi nga xam ne sax nit ñi moom lañ gën a xam. Ñu ciy xaar sax bu baax suñu combattant yi Sénégal yi, ndax suñu fàttaliko daaw ci waxtu wi daanaka Sénégal moo dalaloon championnat d'Afrique yu taekwondo yi, waaye jëlewuñ ci woon lu dul ñaari médaille de bronze ak ñi nga xamante ni ñooy Yacine Diaw ci jigéen ñi ci moins de 62 kilos ak Ababacar Sadikh Niang ci góor ñi moins de 80 kilos. Ñoom ñaar sax bokk nañ ci ñi nga xamante ni ci juróom-ñaar yi war a représenter Sénégal foofee ca Kigali. Kon bu ñu dooree nii compétition bi am ci lu dooni médaille, mënuñu lu dul njukkal ñi nga xamante ne ni ñoo am médaille yi ak ñi ñu àndal ñëpp, tey ñaanal tamit ñi ci des muy combattant yi ñu def lu ni mel wala sax lu ko raw.
Jaa ngeen jëf. Loola kon mooy li gënoon a fës ci wàllu sport. Jaajëf, nu yendu jàmm.
Mela Junior Diagne yokk ci ne kii di Kalidou Koulibaly léegi nag leer na, joueur Chelsea la, signé na nag contrat foofu la ca Chelsea, di contrat bu toll ci 40 millions d'euros ci CFA nag, mu nar a toll ci 26 milliards de francs CFA, maanaam 26 milliards ci sunu xaalis. Contrat boobu nga xamante ne kon ki nga xam ne di Kalidou Koulibaly signé na ko ca Chelsea, mu nar a jóge kon Naples, kon léegi nar a dem foofu.